Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Soppe Mame Ndack Seck Telegram. Ñu ngi nii di dugg si Thiénaba, jógee Fass Kofé, ci jógee Fass Kofé, ànd koog soxna yu baax yi, muy soxna Ayda Diagne, taalibi Serigne Ndiaga, ànd koog soxna Mané Diagne, dugg ci oto Samsu TV, parce que yéen ànd ak yéen rek commencé ci gàmmu gi bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Sooroor bi ngeen gis mooy sooroor Mame Ndack Seck ba di jumaa ju sell ja yi nga xam ni benn jumaa gënu koo sell. Li ñu waxoon rek ne jumaa ji, yaakaar naa jumaa yi gën a sell ci Sénégal ci la bokk, ndax dañ ko bay tabax ko, xaalisu mbay mën naa ni lañ ko tabaxee. Wax dëgg Yàlla, mu nekk jumaa ju sell. Dëkk baa ngi nii nag, bépp aajo boo fi am rek, loo fi ñaan Yàlla defal la ko, muy Janbatullah di Canabatul Medina, macha Allah, di Madinatu Canaba. Waa Argentine, waa Portugal, waa Angleterre, waa Chili, waa Allemagne, bàyyiwuñ kenn. Mbay Ngom, sëñ Ousseynou Fall, yéen ko gis de, soror baa ngi nii ngeen seen. Di wax rek gàmm gi moom, macha Allah, képp ku teewul rek doo xam naka nga koy dundee. Waaw, gis ngeen xabru Mame Ndack Seck baa ngi noonu, macha Allah, sell ba bëgg a dee.
Alaaji.
Di wax rek lépp lu fi waay ñaan rek, Yàlla ko Yàlla nangu. Yéen a gis noonu jumaa ji, macha Allah, mi ngi noonu, tantu Ibnu Maay baa ngi noonu ngeen seen.
Waaw, Mbudaay yee nekk noonu di doog ñëw.
Fii la ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii lañ koy taggee. Waaw, yéen ko gisoon noonu. Tey la daara Soppe Mame Ndack Seck fas yéene dajaloo, muy seen banderole baa ngi noonu may. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara Soppe Mame Ndack Seck Telegram, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam, sant suñu ñaari waajur, agsi nañ Medinatu Thiénaba comme niñ leen ko waxee woon léegi rek. Jàmbaar lii ngeen jàkkaar lool mooy Serigne Mar Diop, coordinateur, moo nekk noonu, ànd kooku Mohamed Lo ak Birane Ndaw, jàmbaar Mame Ndack Seck, ànd kooku mbokk taalibe bi taxaw léegi di mujjee dugg si daara ji bu yàggul rek. Macha Allah, mbokk yi, fii lañ joxante woon rendez-vous, muy daara Soppe Mame Ndack Seck Telegram. Seen banderole baa ngi nii, muy daara Soppe Mame Ndack Seck ak bu ànd koog Samsu TV. Bu ko defee rek, képp kuy dégg suñu kàddu rek, bu ko defee nga teew si jotaay bi, ñu ànd ko ak yéen incha Allah dem ziyaare ji xalifa général. Fi mu toll nii nag ñi ngi teertu sëñ Pape Mourtala Seck, mi ngi ci yoon yi di waajal di ñëw. Bu ko defee rek incha Allah dara du leen ci rek, ci lépp luñ ci tukkee rek incha Allah daañu leen ko dëgtal. Sëñ Mar Diop moo ngi nekk noonu di coordinateur daara Soppe Mame Ndack Seck, di jàmbaar Mame Ndack Seck. Ñu ngi koy ziar, di ko jox wàcc waayam baax, macha Allah. Waaw, bu ko defee image boobu ki ngeen gi jàkkaar lool mooy kër gu mag, macha Allah. Gis nga xalifa général ni mu ko defaraatee, muy Baye Abdourahim Seck. Di ko ñaanal rek Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gis ngeen kër gi ni mu taaroo, wax dëgg Yàlla liggéey na fi, Yàlla na Yàlla jàppale ko ba mu gën fee liggéey. Tante bi ngeen jàkkaar la mooy tante sëñ As Seck borom ndigal. Di Yàlla ñaan Yàlla rek Yàlla yàggal ko fi moom taxawaay Mame Ndack Seck bi mu taxaw ak liggéey bi mu koy liggéeyal, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, kattanal ko. Fee ci maa ngi nii, jaaykat yaa ngi lépp a ngi nii laal, macha Allah. Mooy tante Ibnu May di fi la ñu tàggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee rek ngeen xool ko, sëñ Mbaye Ngom, sëñ Ousseynou Fall, sëñ Mbaxet Siis, incha Allah daañu leen ko dëgtal, dara fi manqué incha Allah. Comme niñ leen ko waxee woon rek, liggéey bi ñu ak yéen la incha Allah. Waaw, liggéey bi ñu ak yéen la, gis ngeen ko noonu. Fii moom la ñu tàggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ngeen gisandoo ko yéen ñëpp rek.
Allahu akbar.
Yàlla Yàlla sàmmal ñu, Yàlla Yàlla aar leen suñ mbokk yi nekk bitim réew tamit, Yàlla Yàlla jagleel leen ay kayit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, bu ko defee am nañ contentement bu baax ànd ak yéen ci liggéey bi, macha Allah. Lépp rafet, lépp taaru incha Allah. Yàlla Yàlla kattanal leen. Oto sapeur baa ngoog, oto sapeur baa ngoog, macha Allah. Oto sapeur baa ngoog, Yàlla Yàlla dëgëral leen, kattanal leen. Mbokk yi, fii la koy ànd ak yéen incha Allah rek, dara du leen jump.